Ousmane Sonko moo toog ci Walfadjri, kenn sexalu ko lam lem, mu ne bu ñu faloo li ñuy njëkk a def bokk na ci mooy voter loi bi criminaliser ngóor jigéen.
Nañ déglu Oustaz Makhtar Sarr te ñëwaat. Dafa mel ni am na ñoo xam ne diine ji moom buñ koy wàccee ñoom ñoo taxoon. Dafa mel ni moom diine ji Sénégal ñoom lu ko teg ci seen loxo, te kat Sénégal li fa nekk lépp ñu war koo wax nekk fa, mais daal ñoom daal yàkkamti nañ koo xamante ni wax na duñ gëstu sax nan la wax ak nan la ko waxee, ñu bëgg a daal ci kawam. Nañ déglu Oustaz Makhtar Sarr te ñëwaat.
Terme ngóor jigéen, maanaam homosexualité, Sénégal fi mu toll, ab tubaab bu ñëw janoog sénégalais yi seen benn autorité di leen ko wax, man li ma ciy njëkk a wax mooy yabaate weesu wu ko d'abord. Balaa ñoo ñëw ci la ko Ousmane Sonko tontoog wan ko ne Sénégal fii du réewum looloog laïcité gaa la ñuy dund, waaye dañu am ngëm-ngëm ci wàllu diine gi ni mel. Jëmmi yabaate rek mooy toog janoog benn autorité Sénégal fi mu toll nii di tudd mbirum ngóor jigéen ak ay mbirum utal leen droit ci Sénégal. Foofu la yabaate yam. Man loolu laa njëkk a dénoncé laataa tontu ba ni ñëw nag ñu naan tontu bi rassuré na ñoo rassuré wuñu, mais première yabaate mi ngi ci ab tubaab bu xonq jugee ko ca àllu kutiya ñëw Sénégal janoog ministre, premier ministre, di tudd mbirum góor jigéen, ay ndaw di tàccu, yëguñ sax li muy wax. Ndax bi mu tuddee baatu homosexualité, dugal naa benn loi, étudiants yi xaw ma ñoom la woon, am na ñuy tàccu ñoom d'abord ba ñenn ñi di leen fem. Yabaate foofu la tàmbalee d'abord. Te loolu dañu war a fexe mu dakk bis ni ki tey la war a dakk. Ba ku fi ñëwati nga xam ne lu mel noonu mi ngi nar a jëm ci say mbir, autorités yi wax ak yow ne la boo ñëwee nañ la dalal nga wax leneen, mais baatu lu jëm ci ngóor jigéen ak ay loi ak ay droit bu ko ŋaan. Te loolu lu ko war a régler incha allahu taala mooy loi bii ñu digg ne ñu voté ko d'abord. Ousmane Sonko moo toog ci Walfadjri, kenn sexalu ko lam lem, mu ne bu ñu faloo li ñuy njëkk a def bokk na ci mooy voté loi bi criminaliser ngóor jigéen. Ñor na nag, tey jii la ñor. Tey dama doon seenu moom ci tontoom mu ne ko ñun waxuma sax ñuy wax waxu ngóor jigéen, mais ñi ngi weer war a voté loi bu koy criminaliser d'abord. Mu nekk signal fort pour mu annoncer tubaab bi mu yóbbaale ko ca àllu kuti yam jugee, xamal leen ne kat ñun Sénégal waxuma waxu ngóor jigéen, waaye ñi ngi toll ci phase war a voté loi sax bu koy criminaliser. Te loolu bu sooba Yàlla tànk-tànk nun ak nguur gii fi nekk nii tey, comme niñ meloon nun ak nguuru Macky Sall gi fi bàyyeekoo ci ngóor jigéen, loi bi dinañ ko voté wala ñu jaar ak ñoom fañ jaaroon ak nguuru Macky Sall. Loolu maa ngi koy annoncé fii tey solennellement, ñëpp di ko dégg. Nguuru président Diomaye ñoo digg ne dañuy criminaliser ngóor jigéen, di ngeen ko criminaliser. Lu ko may danañ jaar ak yéen fañ jaaroon ak nguuru Macky Sall, te ñaanuñ Yàlla yegg fa ak yéen. Li may wax nag du ay menaces, maanaam pas-pas la. Sénégalais ñoo bëgg, ñoo bañ ngóor jigéen. Kenn bëggu ko kenn, xanaa ku xaje lool moo koy bëgg ci Sénégal. Ku xaje, ku alku, ku walaakaana mooy bëgg ngóor jigéen fii ci Sénégal. Bañ giñ ko bañ nag, parti bii toog ci nguur gi dañoo campagne loolu ba am benn cër ci population bi. Tey bu toogee ba tey ñu fal nguur gu bees, am yaakaar, ñu am benn tubaab bu jógee ci àll kutiya ñëw taxaw naan homosexualité ak loi, tey lañ ko war a tontu tontu boo xam ne day fukk noppam mu yóbbaale ko ci réewu tugale. Tey la waroon a am tontu bi. Rassuré nañ, man rassuré wu ma de. Li ma dégg nii ñu wax ko rassuré wul Makhtar Sarr. Man li ma rassuré mooy mu wax ko ne ko ñun dañuy war a voter loi, loolu lañ digle, dañ maanaam dañ ko diggee. Tey Jomaay mooy président, mais Sonko ñëpp xam nañ ne moo tax Jomaay di président. Kon tey mën nga ne président officiel bi mooy Jomaay, mais Sonko beneen président la ci wetu Jomaay. Te dafa wax Walfadjri ne bu ñu faloo li ñuy njëkk a def mooy voter loi buy criminaliser ngóor jigéen. Tey la ko waroon a annoncé nag, tubaab bi yóbbaale ko. Waaw, li ñu leen doon xaar, ñu ngi leen di xaar, ñu ngi fal gouvernement, ñu ngi ci toll ba léegi ci la ñu nekk de. Waaye loi bi, ku yaakaar ne dañu am loi buñ jëloon yóbbul ko Macky Sall pour mu bañ koo voté, ñu naan Macky voté wu ko nangam nangam, foofu xamoo li xew. Loolu ñu baal ma, mais dama koy ubbee munu.
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ne moo di Oustaz Makhtar Sarr, génga li nga xam ne moom la bëgg a yëkk ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Oustaz nag ñu lay digal ni la teel na trop, boo bañuy pitax ci kàmb gi wala ngay ruus, da nga teeylu wala nga dem dégluwaat kàddu yi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko bu baax, bu fekkee dégluwoo ko, parce que oustaz yaa ngi tàbb ci kàmb gi, yaa ngi naan dafa war a taxaw ni leen dañ koy criminaliser. Am na loo xam ne duñ ko defee noonu.
Yow sa doom sax da lay tooñ souvent, ñëw nga réglé waat ko normal, mais nekkul ni yow chaque jour lépp rek da nga koy réglé ci far force. Adduna du force, adduna boo jaayee lépp force, est-ce que yow di nga ci génn? Nekkul nag ni dañuy défendre li nga xam ne moo di góor jigéen. Non, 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 ñun li ñuy défendre mooy ay valeur. Mbirum Sénégal ñu ngi ko war a teg ci yoon. Nga mbirum góor jigéen, kenn ku ne xam na ne Sénégal état sax bu ñëwoon nangu koo daganal du mas a dagan Sénégal, parce que population bi ñoo ko nangut. Loolu moo ëpp njariñ foofu état bi. Tey bu fekkoon population bi dañoo ànd ci mbirum góor jigéen, population Sénégal ànd ci mbirum góor jigéen, tey jii tey kii nga xamante ni nii mooy état bi moom ni da koy arrêté wala da koy kii du tee day dox. Mais kii di état bi bis bu fekkee ni dafa bëgg a daganal li nga xamante ni mooy mbirum góor jigéen te population bi àndu ci, allah kulli aali Sénégal mbirum góor jigéen dafa mas a dox. Parce que Sénégal bis bu fa góor jigéen génnee nañ la dóor tëj ci la ba nga nooy népp. Kan ngay jàpp? Mbooloo mu ñëw dóor affaire Kaolack ba ñañ yàb lañ tëj rek. Mais ñaata nit a fa newoon? Ñaata nit ñoo fa newoon bañ leen di jàpp? Daa jàpp ne sax góor jigéen ñi coow yi ñu leen di coow nii ci internet bi mooy li nga xamante ni nii mooy li leen di may doole. Mais kenn ku ne xam na ni fii ci Sénégal bis bu fekkoon ni dañoo bañ a valider li nga xam ni mooy mbirum góor jigéen, ñu bañ koo nekk, bañ koo jéem a may doole, da nga xamante ni nii ñi nga xamante ni nii mooy góor jigéen ñi duñ sax gis fi ñuy waxee ci ñoom. Yàlla xam na ni kon Sénégal fàtte nañ mbirum góor jigéen. Mais lu ñuy def chaque année dinañ leen fi may coow lu rëy, chaque année ñu may leen fi coow lu rëy, daanaka mook féete ko ñooyam rek. Te dara warul ko lu ustaas yi nga xam ne xamuñ gu ci wow, xamuñ gu ci géej. Pourtant Sénégal li ñu war a xeex bëri na. Xeesal bi yàq po yi nit ñi te chaque jour nga gis ko ci internet bi. Ah, xeesal baa ngi nii, po yëpp yàqu nañ, tox mi, màndi gi, rey nit gi nag mel ni tulleeg ñaar. Donte ko góor jigéen moom duñ ko mas a daganal, te ku ko def ku nekk dañ lay rendi jéggi jàll. Oustaz, respecté nañ la, mooy liñ lay respecté mooy booy wax del xam ci li ngay wax. Gis nga fi ñu toll ni état bi moom sikk ko dafa teel, sikk ko dafa teel. État la buy jóg a jot réew, ñëppay daw ñëw, kenn ku ne nag da ngay daw ñëw ngir sa place. Ñoom nag fi ñu toll ni fi ñu toll mooy défendre, régler. Mais bis buñ tollee ci jëf, buñ jëfut ñun ñii nii di wax ñooy njëkk a taxaw jàkkaarloo ak ñoom dal ji seen kaw. Kon du nekk état boo xam ne dañ leen di may dara, mais nag du taxit dañuy ñëw rek ngir bëgg a dóor. Non, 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 duñ doxee noonu. Oustaz Matar Sarr, respecté waat leen Sénégalais yi bu baax. Nekkul ni rek diine ji dañ leen koo dénk wala dara, diine ji ñëpp a ci am. Xoolal li Yàlla wax mu araam ci ñun moo araam ci yéen, araam ci ñëpp. Kon nañu respecté Sénégalais yi bu baax a baax. Di leen wax nag ni seen bi abonné leen, tey like, tey partagé. Di leen wax ni leen fii la lépp di leeree ci seen seenu bii nii di wax CS Buzz.
Abonné tey like vidéo yi, ndax lu ngeen gën di like vidéo yi rek muy gën di jëm ci kanam. Moo tax ñu leen wax bu leen fàtte di like vidéo yi, fu ngeen mën di toll dee leen like li nga xam ni moo di vidéo yi.